Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, ñu ngi leen di leen ziar, leen balu xaq, ñaan borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Xadiisul yawmi dafay wax an Anasin radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: yatbacu almayita thalaatha, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fa yarjicu ithnaan wa yabqa waxid, yarjicu ahluhu wa maaluhu wa yabqa camaluhu, muttafaqun alayh. Xadis bés bi ñu ngi ko jëlee ci Anas, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu faatoo buy dem bàmmeel ñett ñoo koy topp: njabootam ak alalam ak jëfam. Mu demee ba yegg ñaar ñëw dal di wàññeeku, mu des jëfam. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko wéral. Nit bu faatoo ñett ñoo koy topp, muy njabootam ak alalam ak jëfam. Bu demee ba yegg, ñi nga xam te ñooy njaboot gi, mooy famille bi, doom ya ak ya ca aju, ñoom ñooy gas kàmm gi dugal ko ci. Ko ca dugalee alal ja mooy rabal wañ koy sànge, xëy na ak oto wañ koy yab, dégg nga, ak ya ca aju. Ko defee loola ñoom loola yooye ak njabootam ñoom duñu mën a dugg ak moom ci bàmmeel bi, lañuy des ci biti. Ko defee ñu daal di koy suul, oto wu mu rafet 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 du ànd ak moom ci bàmmeel bi, parce que jëmm ji soxlaatu ko. Kër ga la mu rafet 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 dañ ko fay génne, lal ba mu tëddoon lu mu rafet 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 bu deewee dañ koy dindi yëkkati teg ci suuf, amatul place ci kaw lal bi. Waaw, di gaaw nag génne ko kër gi nag pour yóbbu ko ca morgue ba, xajatul ak nit ñi. Kooku mooy doomu aadama. Waaw, bu ko defee nag buñ ko suulee nag ci bàmmeel ba nag, kenn la fay dese mooy jëf ja. Bu fekkee ne jëf ja jëf ju baax la woon, xëyrun jëf jooju mën na doon mu am mu doon ak chance am, bàmmeel boobu doon paleem ci biir suuf, doon paleem ci aljanna. Bu fekkee ne jëf ju ban la woon nag, bàmmeel bi nag moom dana xat ci moom lool, ànd ak ay jaani ñàngoor ak ay yeew ak i sax yoo xam ne dañ koy lekk mu di ko yëg, wala ko tàngooru safara woo xamante ni bu fa doon def 100 atit fa lay nekk ba keroog Yàlla di wal buftu bi ñuy jug di ko fekke. An Yàlla dimbali ñu te xiir ñu ci jëf ju baax. Jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.